Si weeru koor bi di siyaare ñoo xam ne samay mbokk la, fekk naa leen fi, jiital si sama mag bi ñuy wax Babacar Diouf, mais aussi ak ñu mel ni ñoom Soxna Mbaye ak sama soxna yi bee toog muy Mariama Fall mi nga xam ne nii moom man ak borom këram ak Gàdd Mbay mi ñoo doon ànd.
And they meet him here.
Donc loolu, donc kon sama mbokk yooyu maa leen di ziyaare ak sama mag Maguette Dieng ak Charlotte. Man tamit maa leen di ñaanal Yàlla defal leen gudd fan, defal leen wér. Mbooloo mi ma nga xam ne ñoom laa àndal, ñu wóolu ma, jiital ma, man tamit damay sàkku si yéen ngeen ñaanal mbooloo mi, mbooloo mi dëgër. Li nga xam ne nii tamit moom la ñuy fàggu, Yàlla yombalal ñu ko, ndax Yàlla moom moo woote bennoo. Kon donc maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, mais surtout maa ngi remercier Gàdd parce que mënoon na fàtte démb, mais gis naa ne fàttewul démb. Yàlla bi mu defee li muy def et mu am occasion ñu jokkoo par téléphone, xamul woon sax ndegam man maa jiite handicapé yi, mais kon jàpp nañ ne loolu du hasard. Kon donc loolu dañ koy sante Yàlla, mais aussi loolu gis nañ ne mi ngi koy préserver, ndax fan yii rek la ma woo ne ma kat na nga dajalewaat sa gars yi nga ñëw fii kat, parce que am na lu mu joxe. Kon li ñuy tënk rek mooy ñu ñaan Yàlla yàgg fee daje, et si tamit ndaje bi nekk ndaje bu barkeel. Lépp luñ fi wax wala luñ fi def, Yàlla na doon ay yiw. Yàlla wisaare ko Sénégal, mais aussi tamit defal ko pasteur, defal la ko yow Gàdd, yaag sa njaboot, yaag say xarit, yaag bépp jullit. Donc maa ngi jéggalu bu fekkee ne kàddu yi am na loo xam ne nii xëy na waree ma woon waxee noonu, ay ngeen xam ne rek doomu aadama laa, damaa matul.
Lépp jóg na.
Mais li ma si xalaatoon, li ma si yéene woon, Yàlla ëpp na lii.
Lépp jóg na, lépp jóg na, lépp jóg na. Lépp jóg na.
Allo.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen ñaanal ci koor gi, di leen baalu àq. Sama yaay nag moo yónnee gërëm ci gorom bi nga xamante ne nii ba ñu àndee yàgg na, seen waa kër yëpp a ngi toog. Nee na mënoon na koo defee kër baayam fële ndax yaatu na lool, waaye daf ko doyloo moo tax mu baas ko fii, ndax kuy def lu baax sant ko ne ko jërëjëf wàññiwul dara, ndax moom nitu social la. Ñi ko xamoon démb xam ko tey xam nañ ci moom lool. Dërëm bu mu yor ci loxoom ne da ko ci bàyyi. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, lii mu sumb Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, ndax man mi nekk ak moom xam naa ko bu baax. Nit ku baax la, nit ñu baax rek la xam. Pasteur mii ba ma ko xamee yàgg na, man yàgg na maa defal teranga, lu ne la may defal pasteur, lu ne la may defal. Sam papa bi mu feebaree ñëw na fi, bi mu gaañoo ñëw na fi, xaalis bu bari la ma jox. Ñoom ñëpp xam naa leen, damay dem fu muy ñaane, dama koy gis fu muy daj ci nit ku feebar, ñëpp lay jàppale. Dañ koy ñaanal Yàlla rek li muy def nii gën a yokk. Gàdd nag dañ koy ñaanal Yàlla moom tamit gudd fan ak wér ba VIP yaatu lool.
Asalaamaaleykum. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Ma bëgg yéen mbooloo mi fi taxaw ngeen ñaanal pasteur Yàlla guddal aw fanam, gàdd wax ko ko ak équipe bi mu àndal yépp, ndax su Yàlla guddalee fanam, guddal fanu ñii, Yàlla bàyyi leen fi ba pasteur mi li mu yéene di ko jox Gàdd, Gàdd di leen ko jox ak néew ji doole ji.
Say that God make that you get long life, inshallah, then you will be very happy.
Ndax pasteur mënoon na koo jël yóbbu ko ci beneen réew.
You cannot your thing, you can take them and bring them somewhere else.
Mënoon naa xamante Gàdd bañ ne ko kat lii may indi dama koy indi ci sa koñ nga jox ko sa waa koñ.
You say, but your kindness make that always you say, you, I'm coming to your corner to help them.
Waaye xamante bi yal na yàgg, yal na sax.
Let God give you long life.
Te yal na fi Yàlla bàyyi doomu aadama yi ba loo xamee ne pasteur yéene na leen ko ak Équipe bi mu àndal, Yàlla may ko doole ak guddi gi fan ba xam naa ne pasteur lu mu am dina leen ko dimbali ci Yàlla rek tax.
Say that you know that the way you are talking, everything you have for help, you bring them here, you give them.
Ma seen coono yéen ñëpp.
Say thanks for you.
Ma seen coono, ma seen coono, merci beaucoup.
Allo, waaw, mbooloo mi, man nag du ma mën a jeexal te pourtant gërëm muuma sama jigéen bi ñuy wax Ngoné Seck. Vraiment ku ma jàppale la. Te comme ni nga waxee, dama amee organisation bu tudd VIP. Ah, VIP nag, kii moo ko doxal parce que moo ma joxe, moo ma fayal kayit yi nga xamee ni moo ci war a dem yëpp, kii moo ko fay. VIP mooy les volontaires pour l'indépendance et le progrès.
Yow mii laa war a gërëm.
The name of my group. This is Ngoné. Léegi di dama bëggoon ne aussi, xam nga man aussi su ma wax mënut a bari noonu, dama am sama goro boo xam ne ni mi ngi nee toog, mënumaa joxe micro bi sans pourtant ma gërëm ko, parce que vraiment taxawu na ma taxawu yaay, te vraiment xatul ma ci kër gi. Duñ ne kii dafay ñëw seesi fi rek moo tax dama fay ñëw. Ah, parce que damaa seesi moom vraiment. Before, I'm telling you, ay koñ ah seesi moom jaar ne damaa seesi kay damaa ah. He say before, he's a man who have to go have room and take your woman there. So me, I come to find my wife in her mother place, so I'm the one who. Dégg ngeen ah? Waaw, léegi xaaral ma jox sama jigéen bi Ngoné Seck mu sànni ci quelques kàddu. Merci.
Waaw, allo, allo, waaw. Ah.
Waaw, am na ko, waaw. Waa kay Guèye, yow sama borom nga.
Jëlal papa, jëlal.
Yow
Balance kii, balance kii.
Waaw, non, maa ngi koy laaj, maa ngi koy demandé.
Bring one, bring one, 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 one. One rice, one rice, one, one. Maka ihe this woman, give this one, hand over. Yes, sir.